Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, saltige bi gëj ngeen koo gis, saltige bi gëj ngeen koo dégg, muy Cheikh Waly Ndiaye. Nee na ma li ma génnee bokk na ci yu ñàkk fayda yi ma gis ñenn ci sëriñ si di ko def, bokk na ci li ma andi. Mbokk yi, kii bu dara masaan xew ci dëkk bi wala at mi soog a teru, da ngeen di faral di génn di ko gis muy wax di de oh baaxul. Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, saltige bi gëj ngeen koo gis, gëj ngeen koo dégg, waaye nouvelle bu neex am na, muy sànq laataa ñuy taal caméra yi, nee na ma ren ndox dana bëri. Moom nag bu dara masaan am ci dëkk bi, da ngeen di faral di gis mu génn di ci wax, waaye at mi si soog a teru, da ngeen di gis saltige Cheikh Waly Ndiaye génn di ci leeral. Nee na ma gis naa yu ñàkk fayda yoo xamante ni ñenn ci sëriñ si ñu ngi koy def, ne ma ñu bëree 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 bëri bëri ren danañ am problème, ren danañ am jafe-jafe. Danañ ci dugg andi ay leeral. Match Real ak Liverpool, gis ngeen na mu demee. Sëriñ bi nee na ma am na lu ma ci war a leeral, parce que am na ñu ñu VAR te waruñ leen woon a VAR ci match Real ak Liverpool bi. Danañ dugg ci xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee dee ak dese yi, muy kilifa di borom xam-xam. Mais laata loolu, dañuy bàyyi Cheikh Waly Ndiaye mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Saltige, ñoo ngi lay siyaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah radiyallahu an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte, ñu ngi am kontante trop, macha Allah, ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey dalal ma ci seen site bi MPROD TV. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi waxtaanee mu nekk njëriñ ñi xan ñu ñëpp, macha Allah.
Waaw sëñ bi, dafa am loo xamante ni wax nga ma ko, mu neex ma lool, ndax bëri naa ay mbokk yoo xamante ni ay baykat lañ. Nga ne ma ren nawet bi ndox dina am, ren nawet bi dina neex, te lu ndaw rek moo koy neexal.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu dëgg la, loolu gis nañ ko. Ñun moom xam nga ñu comme niñ ko nekkee rek, ay doomu séeréer lañ. Lu bari suy ñëw, Yàlla danañu ko wan. Gis nañ ne ndox mi dana bari, dana teel te dana bari ren, macha Allah. Mun naa am nawet bi dana barke. Waaye it loolu yëpp dafa aju ci sarax, nañ ko digle. Mbooleem kër gu nekk rek, surtout ci nekk àll beeg taax beeg ñëpp, nañ fexe ñu génne ndox mu sedd. Génne ci lu bëree baree bari, boole ko ñetti takk suukar lay doon. Su nekkee 3 kilo baax na, wala ñetti genn waa liibar. Lu mu ci nekk baax na, suukar bu mokk. Loolu daal mooy sarax bi nga xam ne waa kër gi yëpp, waa réew mi yëpp war nañ koo def. Su boobaa, macha Allah, ndox dana am te it ndox dana am te it nawet dana barke, incha Allah.
Nawet dina barkeel. Ah Cheikh bi, ba tey ci wàllu tool danañ ci duggaat, andi ci ay leeral, gën cee xuus. Mais balaa boobu, ku ne xam na ne yéen ay sëriñ ngeen, seen maam yi ñoo daan samp buur yi, seen maam yi ci boppam ñoo daan defar chef de canton yi, ñoo daan defal ñi nga xamante ni mooy wàllum nguur gi. Wàllum samp, ñu xam leen ci sa dëkku maam am guy goo xamante ni guy ga toj nga ci am réew. Dégg naa élection yi passé, ña ñëwoon ca guy ga ñëpp falu nañ.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu dëgg la. Guy googu moom guy cosaan la, yàgg naa ko wax, mu ngi suñu dëkk Jañal ci tundab Lageem. Ku ma xam-xam ma ci àll bi, xam nañ guy googu nga xam ne dañ ciy samp ay buur. Yàlla dimbale nañu ba ñi ñu ci sollicité woon ci élection yi yëpp ci ay maire, Yàlla dimbale nañ leen, samp nañ leen ci. Baneen bi it mooy ñi ñu ciy sollicité, am nañu élection député yaa ngi ñëw, directeur poste, directeur généraux yeeg lépp daal, macha Allah. Yàlla dimbale nañu ci loolu. Guy googu daal guy cosaan la goo xam ne képp kuñ fa sangat daal doo ko réccu. Mboole mi buur yi nga xam ne, comme ni ñuy wax rek, man ci famille buur laa bokk, mboole mi buur yi fa lañ leen doon sampee. Te it samp nañ fay njiitu réew, samp nañ fa ay ministre ak lu nekk daal, samp nañ ko fa, macha Allah.
Waaw, lu am solo la, Cheikh Waly. Tey yow mi nga xamante ni sëriñ nga, yow mi nga xamante ni ku ne xam na la ci xam-xamu cosaan ak aada, xam na leen ci samp nit. Tey boo gisee yenn ci ay sëriñ soo xamante ni danga naan ñii sëriñ lañ wala lan lañ, doo xam sax ay lan lañ. Ana loolu naka la lay def, naka la lay def?
Waaw, xanaa am naqar rek, am naqar rek, Alaaji dégg, wax dëgg Yàlla am naqar rek. Soo gisee sëriñ bu génn di wax naka su dul noonu, sëriñ yoo xam ne fi mu ne ñu ngi jaxasee ak góor jigéen yi, sëriñ yoo xam ne fi mu ne ñu ngi wax loo xam ne du dëgg, wax loo xam ne day dëñ, loolu yëpp daf ñuy naqadi rek. Moo waral nga ñuy gëj a gis ñuy génn. Da ngay dem ba sax dootoo bëgg sax génn, parce que dañ lay catégorie ci mboolem sëriñ yi nga xam ne ñu ngi am. Fekk ne demeewul noonu. Foo dem rek am na ay exception. Secteur boo dem rek am na ñoo xam ne dugg nañ ko di ko yàq. Soo gisee ñu génn tey, gëj nañ génn lool, waaye suñ soppe yi ñoo ñuy laajte, suñu nit yi naan ñu génnal. Te it wax dëgg Yàlla génn dañoo war. Su nekkee ñi am xam-xam ñoo toog génn ñu noppi, ñi nga xam ne xamuñ di yàq nit ñi.
Su boobaa tamit dañ ci am ay responsabilité. Waaye daal, wax dëgg Yàlla, dañ koy naqarlu bu baax a baax. Sëriñ si tey jii, soo compté woon 100 sëriñ, 40% bi rek ngay fekk ñu nekk sëriñ di def li ñuy def. Waaye daal loolu naqarlu nañ ko bu baax. Waaye tamit nii ñaan lu Yàlla nañ xippi xool, nañ xàmme ñan ñooy sëriñ ak ñi nga xam ne nekkuñ sëriñ.
Cheikh Waly, dégg naa da ngay raxas nit ba mu set, dégg naa da ngay fomp nit. Nit ki bu dee jàngoro wala tawat wala cet wala liggéey dafa ne ci yaramam, bu ñëwee da nga koy dindi ba mu set wicci, ba mu bees tàq, mel ne liir buy soog a def bienvenue ci àdduna.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom waaw, li lu wér nga wax, yow xam nga ci dara ci loolu. Ñun ay doomu séeréer lañ, wax nañ la séeréer dañ koy jàngal xam-xam. Ñun suñ xam-xam nag dañ koo basé ci sunguf ak reen, lu demee ni xas ak yooyu ak suñuy njaq yi nga xam ne dañ koy liggéey. Soo ñëwee ci ñun daal, danañ la xool, xool lan moo waral sa gàllankoor. Suñ xamee ne lii mooy sa gàllankoor, suñ ci mënee dara danañ la wax mën nañ ci dara, suñ ci mënul dara it danañ la wax ne la lii mënuñ ci dara. Ndaxte Yàlla boolewut lépp ci kenn nit pour mu mën loolu. Su nekkee mën nañ ci dara nag, ci raxas nit am na luñ koy dindee, ci wàllu cat am na loo xam ne benn sarax lañ lay génneloo mun na koo dindi. Am na koo xam ne aju na ci ñu sangat ko, am na koo xam ne aju na ci ñu sangat ko xamb yi, am na koo xam ne aju na ci ñu tuural ko deret. Alhamdulilah daal, li may wax daal, doomu séeréer daal suñ koy jàngal xam-xam, xeex lañ koy njëkk a jàngal. Moo tax yu demee noonu di raxas yaram ci wàllu rab ak wàllu cat ak wàllu làmmiñ ak loolu yëpp, macha Allah, dañ koy liggéey te nit ñi xamee nañ ñu ko bu baax.
Mais Cheikh bi, man gis naa façon gàllaaj bu nekk, yër naa façon gàllaaj bu nekk, mais dafa am gàllaaj boo xamante ni yow laa gis nga koy liggéey, gisaguma fu mu ñaaree wala tegguma ci sama bët, muy sangat boobu nga xamante ni bu ko nit ki sangoo da koy xaw a tàngal ba mu tàng, te ci ndabal weñ la koy sangoo. Sangat boobu ci lan lay dox?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sangat boobu ci kaaraange ci lay dox. Dafay dox ci kaaraange, maanaam sangat boobu dañ koo xambee xeeru teen bu te lañ ko xambee ak pakk boo xam ne dafa nekk ci kaw yoon, ak garab goo xam ne nit da cee daanu ba pare ñàkk bakkanam. Loolu lañ koy liggéeyee ak yeneen mbir yoo xam ne da nga koy defee. Sangat boobu, képp ku ko sangat, lépp lu mu fekk ci yow daf lay dindi. Képp ku jóg tamit pour lor la, su dee daf lay liggéey dana dellu ci yow, su nekkee daf la am lu mu la sànni dana dellu ci yow. Loolu sangatu kaaraange la. Te nag dama lay wax dara laa ji dégg, nit ñi dañoo war a am kaaraange. Doomu aadama yi suñ amul kaaraange rek, daanaka seen dund yi dafay oyof. Lépp lu ñëw rek daf lay këf. Léeg-léeg nga gis ku ne amoon naa, léegi amatuma dara, ku ne rafetoon naa, léegi rafetatuma, ku ne maa ngi woon fii, léegi nekkatuma foofu. Li waral loolu nag mooy amoo kaaraange. Kon sangat boobu ci wàllu kaaraange lay dox, ci wàllu aar doomu aadama ci lépp luy lor mindeef, macha Allah.
Ah, ci lay dox. Ah Cheikh, bu wàllum boole tamit Yàlla may na la ci, ndax bu ñu nee séeréer ku ne xam ne ne xëccoo ak nopp Yàlla dénk na leen ko. Tey jii da ngay gis ab kilifa gu ne ci àll ba wala ab waxambaane woo xamante ni toolee la xam ak bay, amul dara, jonga ma njool nekk aw wajan, mel na mu war a mel, ñëw ci dëkk ba, ministre wala kenn di ko xëccoo ak moom, te xale ba ca waxambaane ba lay mujjee. Li ko waral mooy bokk na ci nopp gu dëgër.
Waaw, alhamdulilah, loolu noob la. Bu njëkk kër yi mooy li ñuy wax rek. Man noob li ma ciy liggéey, sama maam bi ma ko jëlee mu doon ko liggéey, soo ñëwoon wax ko damaa bëgg diw pour sëy ak moom, dañoo bañ, daf lay wax la nga ko war a jox, indil ma ko, danaa la jox loo xam ne da nga dem danañ la may jabar, te danañ la jox loo xam ne da nga ko koy loree, da nga ko koy loree. Kon loolu mooy noob ci wàllu xam-xam la, ci wàllu xas yi la. Du ma tudd garab yi parce que nit ñi dañ koy jël. Ci lañ lay jàpp ñu fas la ci ay fan loo xam ne du durer. Li ma lay wax rek, xam-xam moom jooni jooni la. Su nekkee looy tojal nit, jooni jooni la war a nekk. Su nekkee looy defaral nit, jooni jooni la war a nekk. Boole diggante nag ak nit ak nit ku bëggante, am na loo xam ne suñ ko ci yeewee mu koy neex wala mu koy naqar, dana doon sa jabar. Su nekkee sa jëkkër nga bëgg mu ko doon, mu koy neex mu koy naqadi, dina doon sa jëkkër. Su nekkee da ngaa bëgg sa directeur wala sa patron jublu la, mu koy neex mu koy naqadi, da ngeen juboo te dana la jublu, macha Allah.
Waaw, Cheikh Waly Ndiaye di kilifa, di borom xam-xam, numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh bi, xamoon nañ ne ci wàllum xoy, bu ñu nee xoy moom wax lu ñëwagul, comme ni nga ko waxee sànq ne nawet bi dina neex, mais gis nañ ne période bi yëpp dafa mel ne affaire xoy da nga koo arrêté, nangootoo di wax lu bëree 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 bëri ci lu ñëwagul.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga rek moom li ñuy wax rek, ku ragal Yàlla, Yàlla daf lay xamal. Te ragal Yàlla googu dafa nekk ci ñun. Bëriwuma loo xam ne dama koy wax ci lu ñëwagut, waaye comme fi nga ko ñëwee rek, ñun ay doomu séeréer lañ. Suñ duggee tëju génn, Yàlla danañu xamal lu bëri loo xam ne war na koo programme ci kàttanam nag. Waaye liñ gis fan yi mooy liñ la wax rek ci wàllu nawet bi, Yàlla mun na cee def jàmm. Sarax boobu nga xam ne wax nañ ne nañ ko def, suñ ko defee Yàlla mun na cee def jàmm. Am na yeneen yu bëri yoo xam ne feeñ na, gis nañ ko.
Gis nga temps yi deret ji ni mu bëree ci dëkk bi, rayante bi bëri na, nit ñaa ngi dee. Waaye loolu yëpp nañ dellu ci kaaraange. Tey it maa ngi leen di wax na leen ne nañ xam ne Sénégal dañuy waaj élection. Élection suñ koy waaj, nguur jaral na nit ñi lu nekk. Man ñii ñëw ci man xam naa loolu. Lu nekk danañ ko tuur pour ñu am. Looloo waral nag su élection jubsee di nga gis ne deret ji dana bari. Su boobaa nag yow mi nga xam ne lan moo la ciy muccal mooy nga am sëriñ bu baax, am sa bopp kaaraange ba nga xam ne lépp luy ñëw rek du la dal. Lu bëree ngi xew lii da ngay xam ne li ñuy wax balle perdue la rek, fi mu waroon dem demut fa, waaye tuur yeeg deret ju bëri yi ñuy tuur ci réew mi ak sacrifice yeeg bëgg-bëgg yu bëri yeeg jaxasoo bi rek moom moo waral loolu. Kon boog nit ñi nañ amaat kaaraange bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, ñu ci war kaaraange def ko li nga xamante ni moom mooy ci suñu yaram yi. Sëñ bi, tey jot na tamit nga digal Sénégalais yi xeeti sarax yoo xamante ni suñu ko jëfandikoo seen dundin dara neex, ndax dégg naa sarax day neexal dundin.
Alhamdulilah, sarax moom yonent bi moo ko wax, day sax guddal fan. Di la wax ne la rek sarax, sénégalais yi nañ jublu di xool seeni mbir. Yonent bi moo nañu mbir soo ciy dugg na nga ko seet, su boobaa doo ci am rëccu. Looloo tax ñun soo ñëwee liñ lay njëkk a defal mooy ñu xool sa mbir ba xam ndax mën nañ ci dara. Suñ ci mënee dara ñu ne mën nañ. Suñ la génneloo sarax it na nga def ittee nga génne ko. Damay wax ne yonent Yàlla Muhammad mooy gën di mindeef, te baayam Abdullahi mi nga xam ne moom moo ko jur, 100 gëlëm lañ ko génne loon sarax pour mun koo jot. Su taxutoon ak 100 gëlëm yooyu baayam du dund tey bay jur yonent bi ba diine lislaam du tasaaroo nii. Kon sarax daf fee yàgg. Mag ñu baax ñëpp li leen samp li yëpp du dara lu dul sarax la. Léeg-léeg nga gis nit ñu ne diw du ma rendi, du ma ko rendiloo, waaye loolu ñàkk xam-xam la rek ak ñàkk xam koo dajet koo xam ne xamul rek. Waaye sarax moom dafa baax. Donte benn mag daan na wax ne donte benn daggitu mburu la, soo xëyee na nga ko génne, nga génne ko sarax. Kon boog sarax lu ci nit mën a def rek, dégg alaaji dégg na nga xam ne jar na ko, macha Allah.
Tey su ma ne la Sénégal yu bëri bokk na ci li ñu la nawee, jox la bopp, def la ngay seen wéeruwaay, bokk na ci bëgg ñibbisi, mënuñu woon ñibbisi, nga fexe ba ñu ñibbisi, mu ñu nekkoon bitim réew te amoon jafe-jafe papier séjour ak kayit.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu moom xam nañ ñu ko, am nañ ci ay turandoor ak lu nekk, macha Allah. Dem bitim réew séjour liñ ciy liggéey dañ koy liggéey ay fan la rek, da nga koy booleeg suufu dëkk bi nga sangoo ko, macha Allah, doo fa toogaat lu yàgg. Yàlla dana la may kayit su nekkee da ngaa bëgg séjour, su nekkee da ngaa bëgg nationalité tamit Yàlla mën na la koo may. Tey dana ànd ak xiwal foofu ba nga xam ne da nga ñibbis ci jàmm. Suñ tukki ci bitim réew ak fu nekk rek, yooyu moo ñu fay yóbbu, macha Allah.
Te koo xam séeréer xam ne séeréer jabaram du ñibbi mukk, jabaram du tas, jabaram du ko yeb ca kaw lal ba. Li ko waral bokk na ci ngóor gu dëgër.
Ah waaw, alhamdulilah, loolu moom ma koy wax, wax naa la ne fi ma koy ki koy liggéey suma maam boobu ëppal na 100 at. Li ma lay jox ci néew kàttan du lu lay calmer comme ni ko sëriñ si di defee. Jox la néew kàttan tey nga sëy ak sa jabar suba doo ko mën, déedéet. Kii dañ koy dindi, suñ xoolee ne mën nañ ci dara dañ koy dindi ci ay fan te mun ngaa soo dundoon 100 at du tax da nga ànd ak sa kàttan, macha Allah.
Lu am solo la. Cheikh Waly, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, li may tàggatoo mooy di sant Yàlla bu baax rek, di wax ne nit ñi Yàlla moo nañu ñaan leen ma ma may leen. Munuñ ñàkkaa ñaanlu, waaye nañ xam ñi ñuy ñaanloo. Sëriñ si it nañ ragal Yàlla, xam ne lii lu àdduna la dafay jeex. Te yoomal xiyaam mu ngi ñëw ëllëg. Yàlla ku nekk sa da nga tëdd sa ndeyjoor bi, Yàlla laaj la li nga nekkoon lan la, lan la nga expliquer, nga wax. Su boobaa su nekkoon nekkoo ci njub, yow rek yow yaa fay wéet. Su nekkee nekk nga ci njub nag da nga falu foofu ca kanam Yàlla ba ca kaw. Waaye nag nañ fexe dëgg-dëgg sëriñ si surtout nañ ragal Yàlla te jël mbir mi bañ koo def mbiru ay buzz, mbiru ay attaqué wante, mbiru ay nangam, mbiru ay nangam. Lii mbiru ñaan Yàlla la. Nit ki daf lay seetaan yaakaar la ñëw, soo ko mënee nga wax, soo ko mënut nga ne mënuma. Yàlla mënut mënuloowul ñëpp kenn. Kon boog foofu lay tàggatoo di wax ne na Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla delloo si Sénégal ci jàmm, Yàlla delloo si àdduna bi yëpp ci jàmm, Yàlla jëriñ ñëpp, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ. Le grand maître saltige Cheikh Waly Ndiaye di jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni ay waxam bëriwul, waaye su waxee ngeen xam ne wax ja njariñ rek moom moo ko làmboo. Lii mu nekk cosaan la, lii mu nekk xam-xam la, te lii mu nekk daf koo dondu. La ay maamam nekkoon ca la ay baayam nekk, ca loolee la nekk. Ba mu ñëwee wàññiwu ko, waaye daf koo yokku. Xam-xam la dondu.
Waaye jàngiwaat na ko, yokk ca la nga xamante ni tax na képp ku bokk ak moom njaboot nangul nga ko ne li ko Yàlla may lenn la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.